Xamante ne ni moom président daal dina ci wax démb, bokk na ci victime yi nga xam ne wala sax événement yi jot a xew ci diggante 2021 ba 2024. Comme ni ñu ko waxee, lu ci bari loi d'amnistie bi ëmboon ko. Moom président ñëwaat ne lépp li nga xam ne ay responsabilité lañ ci mbir yi, dinañu ko situer, te aussi justice dinañu ko rendre ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo di victimes yi, fexe aussi nu ñu apaiser seen ay famille. Ba tax na mu ñëwaat ci sacralité wu li nga xamante ne ni moo di dundu doomu aadama. Kon loolu moom, mbirum abrogé amnistie moom, mën nañu wax ne peut-être yegg ci rek moom moo des, mais c'est déjà acté.
Non, loolu kay bitti la fanaan. Waaye gis nga Fatou, bis bi ñuy njëkk di génne gaay yi, mais dañ leen di génne mooy terroriste yi. Jour boobu bu la fekkewul woon nga nekk buntu Rëbës, sa yaram day daw ni nit ñi génne. Nit day génn bu lay nettali, parce que buñ génnee rek journaliste yi dañ lay jox micro nga wax yan anam lañ la jàppe. Loolu dafa bari ba dafa mujj ci deuxième jour bi Macky Sall wàññi ko, demaat ba wàññiwaat, parce que tellement niñ doon defee poulet poulet ci ñoo xam ne dañ ne leen ay terroriste ngeen. Ñii Brazza lañ leen di fekkee. Man xam naa ci koo xam ne donte teel nañ ko bàyyi, bokkul woon ci ñi, mais benn enseignant la, dafa wàcc di daw sport, Sagna la tudd. Mais fii yëm am bracelet Pastef képp dajante gars yi ñu ramasse ko. Mais bi mu génnee moom nee na ma fee dundu ga nañ leen di def di leen, maa ngi tuub nag ci turam bi ma tudd, parce que jamono boobu xaj na ragalatu ko léegi, mais jamono boobu dana woon ma bul tudd sama tur, mais dama la koy nettali nii, mais maa ngi ciy tuub. Mais dane ma boo duggee fi ñu denc gars yi, mu ne ma saa, mu ne ma sa yaram day daw. Mu ne ma yenn saa yi am na ci kii boo xam ne buñ koy tëj, nee na day fees ba nga xam ne léegi day mel ni rek ngay sarse ngooñ wala ngay sarse kii dara wala nangam, daal di bës bam kii jël bunt bi rek daal di kii, nga xam ne day puusaale nit ñi ci biir. Xoolal raj-raj loo boobu yow kuñ ko mën a def. Nee na gis nga buñ fekkee ne nee na gars yi bu ñuy tijji yenn saa yi bu ñuy tijji bunt bi, maanaam bu ñu xëyee war a tijji bunt bi, ki koy tijji jamono boobu nee na bu fe nekk, nee na ki koy tijji day daw, parce que bu tijjee chaleur bi jógee ci fi nit ñi tëjee jëm si ci moom, maara day am si. Nga xam ne extracteur d'air bi nga xam ne moom la ñuy taal comme yi ñuy def ci boulangerie yi, moom lañ fa monté, du split lañ fa monté de, extracteur d'air pour mu absorber maanaam tey xet geeg wala tàngoor weeg yu demee noonu. Xeetu dundin yu mel nii, man dama ci kii sama benn sa benn collègue Matar Cissé, mi ngi Dakar Matin léegi. Dama ko mujj ma ne ko booy, mu ne ma ne ko lan nga xalaata def ci lii? Mu ne ma lan? Ma ne ko lii yéen war nga ci jóge man ci def documentaire yow ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen nag, parce que yii buñ bu doon beneen dëkk la, ëllëg buñ koy nettali ci histoire, lii histoire da koy bind. Ci laa woo sam benn xarit boo xam ne producteur la ci ay série, d'ailleurs sax mi ngi bokk sax ci ñi bind Bakary Taximan. Ma wax ko boole leen ñoom ñaar pour ñu wax ci. Mais gars yi parfois da ngay joxe idée yoo xam ne peut-être danañ ko topp wala duñ ko topp. Mais man damaa xamoon ne lii, parce que lii mënut a am ci dëkk mel ni amu fa, ñu xëy rek ne la dañoo amnistie, kenn ku nekk dem. Fatou, am na ci ñoo xam ne boo xoolee li ñuy dund, lim bàyyi ci seen wér-gi-yaram, xoolal ki police yi doon dóor police yëmbal di dëggate bay dëggate waaye bagaasam yi cëri biiram, muy yuuxu, nit ñi bëgg a intervenir, yeneen police taxaw jàkkaarloog ñoom. Mais fee yu mel noonu, ñooñu buñ ci doxee ñàkk seen bakkan, te ma xam ci ñoo xam ne ñi leen doon jël à charge, saa yi ñu génnee li ñuy njëkk a def mooy bind seen tur, laaj la ban jàngoro nga fi amee. Loolu maa ngi ciy jaajëfal ku mel ni Fatima Mbeng ak ñi mu ci àndaloon ak ñoom Adama ak yooyu. Adama dafa mujjoon tëj boutique am boo xam ne boutique de luxe la woon, nga xam ne bari na matériel yoo xam ne yu fa nekk, parce que moom France la doon nekk di kii, mais dafa mujj jël lépp ubbi ko, ne dafa fekkoon dafa bëggoon a bàyyi njaay pour defaat changé waat kii, mais dafa jëlaat yére yëpp ñëw teg jour boobu foofu, ku génn mu jox la ñiy dig, mais buñ paree laaj la, mu am suivi psychologique, am ñoo xam ne des coachs comme Pape Camara ak yooyu, ay kinési, bu ñu lay wax gars yi yan lañ doon dund ci seen ay lombaire wala seen ay yax wala seen i wóom wala seen i nangam nangam. Ñooñu nag mat a taxaw, mais ñu bëgg di fàttaliku suñu maam tirailleurs yi wala di fàttaliku yeneen ak yeneen, te li xew fii lu garaaw la, loo xam ne mënoon naa bañ a xew. Man dama naan Macky Sall xaw nañ ko yàlla tere, mais buñ ko teelu woon a femm it, beneen Hitler bis ngay gis, parce que fekk dëkk boo xam ne démocratiquement Depuis bi mu amee indépendance ba nëga ni mi ngi ci tege, mais démocratie mësta dellu ginnaaw, day yokk. Ma koy wax ci Senghor ak loo ko bañ bañ ñi mu nekkaloon, président africain yi mu nekkoon. Dëgg la, boo ko nattee ci sénégalais yi, il est pas démocrate, mais boo ko nattee ci ay moromam yi mu tombeel nag, moo leen di tane. Mais Abdou Diouf ak Senghor, ku tane ci démocratie? Abdou Diouf, bien sûr. Mais Wade lan la def après? Gën a ñoŋal démocratie. Mais Macky Sall la ñëw réduire nu presque en néant, maanaam delloo démocratie ginnaaw, ay nit mën a dugg di faat ay nit. Mais ñooñu tamit am na ñu demoon, ñu doon yebal ñuy faat ay nit, mais amoon na ñu toogoon ci plateau yi di faat ay nit. Mais ñooñu dañ leen a war a teg loxo. Benn Xaarim Samb bu toog ne la président daa war a di rey di tëj. Benn Makhtar Diop, Xaarim Samb sax mën nga ne xañ na jàngam soriwul noonu. Benn Makhtar Diop toog bay osé wax naan la moo tax léegi kenn déggatu ko, moo yey na pat, parce que man du ma ko wàcc. Baatam boobu mu ne policiers yi, maanaam takk der yi, léegi niveau bac la ñuy duggee bango, bokkul ak bu njëkk nga xam ne duñ am sax CFEE wala duñ am naa wala ñoo xam duñ toog ci banc. Mu ne comme niveau bac la ñuy kii, seen xel intellectuellement parlant taxaw nañ, mat nañ léegi, kon dañ leen a war a jox ay fetal yuy am bal réel, comme ça bu foule bi ñëwee ñu war a wàcce benn, ñaar, ñett, ñeent. Mais kooku yow rey na nit, parce que loolu boo ko waxee ci réew commencé banaliser rey. Mais xoolal li xew Ngor, ngay topp nit force de l'ordre, lan la lan ngay yore grenade? Grenade lu muy jariñ? Du pour rey nit ñi.
Disperser.
Pour disperser, bien sûr. Te booy disperser, waxuñ la nga tirer leen à bout portant muy dal ci yeelu Guy Marius Sagna wala keneen wala keneen. Dañ la wax ne foule baa ngi nii, yow ak ñoom c'est 100 mètres seen diggante wala 150 mètres. Tirer loo xam ne buy dal dafay dal 15 mètres avant ñoom wala 20 mètres avant ñoom, quelque chose comme ça, bu mënee ba mën a ñàkk 10 mètres. Léegi bu dalee foddat foddataat, tas, xeeñ saxaar, xeeñ lu naqari, ñoom ñu dem tasaaroo. Kon tasaaroo gi mooy parce que démocratie dafa ànd ak nit ñi di manifester. Suñu respecté 3 jours francs yi sax, respecté 15 jours yi, yow préfet dañ la wax ne la, parce que dañ ko jëlee ci régime autoritaire indi ko ci déclaratif, ñu ne la yow préfet, manifestation maanaam kenn du ko autoriser sax, dañ koy interdire parce que moo autorisé boppam. Ñu ne la mën nga ko, doo ko mën a interdire lu dul risque réel de trouble à l'ordre public cumulatif ak manque d'effectif. Waaye mais yooyu yëpp bu amee, nga xam ne yow def nga lu dul yoon, malgré nit ñi jóg nañ, ñi ngi manifester, mais dañ la wax ne la tas leen. Mais ngay tas, dàq leen ba ñu tas, tas nañ, mais dàq ñenn ñi ñu tiit ba dugg ci géej gi, am ñuy tiire tiire ba tiire xale bu jigéen boobu. Antoine Diome génn di fen naan hélice ko kii. Hélice xam nga fi muy nekk, hélice gaal nga xam ne machine u geen wala machine u digg, fu mu ci mën a nekk pour mu mën a xar nit. Fii lu nekk am na fi.
Doy na waar.
Créer seen ay biis boobu, man ba ndëgë ni gëw ma ko. Gis daan naa gars yi ku nekk naan taal biis wala nang, man gëw man damaa jàpp ne mise en scène la ña taal biis ba. Man dama jàpp ne rek parce que loolu rek la may niru. Ba lëgën yi kan nga fa gis? Gis nga fa micro journaliste yi, benn micro moo fa jiitu. Micro bi lan nga ci gis? Police.
Non, mais ki nga xamante ne ni jàpp nañ ne moom moo ci ñàkk ay doomam, moom gis nañu ko.
Ah, gis naa waa ji muy wax ba mu yàgg, kay témoin di wax ba mu yàgg, di wax wolof yi leer, ba mu yàgg mu naan déggut wolof, parce que mise en scène bi, paa bi taxawoon ki ñuy wax xaw ma nan laax, mais paa boobu ñeme Yàlla nee na, xam nga nu mu nettalee, mu ne nit ñi dañ doon wàcc, maanaam affaire dafa tàkk ba nit ñi daggatoo. Man kii boobu maa ngi koy seetaat ci YouTube ba léegi gisuma ko, xam naa dañ ko rocc. Nee na moom moo leen abal ratu, paa bi nee na moo leen abal ratu, nee na ñuy ratu nit ñi di dajale. Après beneen kii ñu laajaat ko question, mu ne non, yegguma woon foofu parce que dañoo dégager benn périmètre, maanaam foofu pëccëxoo la. Xam nga dañuy wax naan ce qui se conçoit bien s'annonce clairement et les mots pour le dire arrivent aisément. Maanaam li ngay wax su dee dëgg la day neex a dégg, mais foofu boo dajaloo version yi, beneen bi mooy ki kiñ dem ci hôpital ba di ko laaj. Maa ngi jaajëfal sa collègue boobu Amina Cissé, léegi mi ngi 2 ans, bu temps yow mu ngi woon Sunugal 24. Mais moom bi muy laaj ndaw si micro, mu ne waaw, andi nañ leen fii, dañ leen a garder en observation rek, après ñu bàyyi leen. Yow ku mag muñ ne la am na 68 ans faatu, biis bi di tàkk, mu tiit ba jaar ci fenêtre bi daanu.
Mais kooku mu ñëw, yow li nga ko war a def rek mooy daa ñëw rek nga xool ko ay soins rek, daal koy ne ko demal ñibbi. Ne da nga koy ga ku daanoo noonu ak ci biis da nga yegg rek mën a ñibbi. Kon moo lay xamal ne biis boobu même bu ñuy wax, man damaa jàpp ba léegi tappale Antoine Félix Diome la. Parce que tappale yooyu moom la yóbbu ba Touba. Benn xale boo xam ne benn tuyau serpent, mooy tuyau serpent, mooy tuyau yi ñuy monté ci pompe yi nga xam ne day lemu, dañ koy talañ comme sapeur pompier, nga xam ne bu amee ndox sax ci lay doog a gonflé wu. Jublu seen kër di kii, affaire bi diis, mënu ko kii, mu dem ba fële dagg ko pour ndox mi bañ a yegg, ñu jàppe ko, naroon ko toppee terroriste. Ci dëkk bii la ñu nekkoon, ay nit ñu leen di reyee nu nekk, dema dem ba police am jafe-jafe ci population yi, jël xale def ko bouclier. Population boobu, gis nga, bu fekkoon ne ay ni ñi Macky Sall doon defloo, esprit yi ñu àndal, que ça soit ñuy ay nervi wala ñuy ay alkaati, ñooñu esprit bi ñu am jusqu'au boutisme bi ñu yor, bu fekkoon moom la population bi jàkkaarloog ñoom yor keroog, du ñu lijjanti yor nañ xale wala yoruñ xale. Mais lan nga gis bi ñu yoree xale bi, dañ leen a bàyyi. Fii manifestation am na Yoof entre gendarme yi ak civil yi, mu tombé weeru koor, ñu raag ak ñoom ci bëccëg bi ba kii ndogu jot, ñi doon raag dem wuti café ñëw jox ko takk der yi. Ñi joxe, ñi doon raag baax nañ de, waaye takk der yi ko naan tamit café, ku doon raag ak yow jox la ko, nga jàpp ne kii weeru koor la nangam nang dal xel naan ko, kooku it kenn gënu laa baax. Kon l'homo sénégalais kenn gënu ko. Man kenn du ma dugal fii naan ma ay Sénégal. Man boo bëggee jot sama jukko rek, neel sénégalais dafa nangam wala sénégalais dafa nangam. Man damaa jàpp ne ñi gën a baax, gën a civilisé ci lañ bokk.
Sénégalais, d'accord. Ci événement yooyu ñu gis ci li nga xamante ne ni moo di mbirum Sonko ak Adji Sarr mi ngi ci biir, mais également lu ci bari sax mun nañu wax ne am na lu mu ci def ba ci li nga xam ne moom moo dox ci diggante.